Bismillah, barke borom Touba. Léegi vidéo bi ma defoon ci imaamu tëggkatu sabar yi Abdou Karim, yéen wahabis gambien yi taal ngeen live, ngeen ne man ngeen di tontu. Affaire bi dafa leen a métti, ngeen ubbi kitaabu tawhid, ngeen wax ne Muhammad ibn Abdul Wahab nangam ak nangam. Yéen wax ngeen ne du ngeen ay wahabis, kon lan mooy seen yoon ci Muhammad ibn Abdul Wahab? Su ma ko attaqué ngeen naan da ngeen koy défendre, kon kay mooy seen sëriñ. Léegi damay tàmbali programme boo xam ne nii noggatu wahabis gambien yi ak seen sëriñ Muhammad ibn Abdul Wahab laa koy tuddee, comme que wahabis Sénégal yi moom daw nañ. Léegi tey laay tàmbali premier épisode, wan leen ne Muhammad ibn Abdul Wahab dafa jàpp ne moom kese moo xam laa ilaha illallah, waaye ay sëriñam sax xamuñ woon laa ilaha illallah, xamuñ woon diinay lislaam. Xam nga loolu mooy def nit ki yéefar. Yow bu dee sa sëriñ bi xamut laa ilaha illallah, xamut diinay lislaam, moom lan la la jàngal? Xanaa kon kufru la la jàngal. Nee na boroom xam-xam yi nekk Aarid, mooy dëkk bi dendeeg Riyad, ku wax ne yow xam nga laa ilaha illallah da ngay fen. Léegi loolu mooy nekk premier épisode bi. Ma xool ndax di ngeen ci tontu, di ngeen ñemee ubbi téere yi bay na naaw baynakumul adillata wal kutub, wala da ngeen di daw def ni comme mbaamu ameen njaay mi def ni wahabis Sénégal yi. Bismillah, ñu tàmbali. Kon maa ngi ci ar-rasailu shaxsiya, téere bi nga xam ne ay lettres yi Muhammad ibn Abdul Wahab lañ ci dajale. Boo ca demee lettre numéro 28 ci page 185, ar risalatu thaminatu wal ishruna, maanaam lettre 28, yéen suma mbokk ak gambien yi. Mu ne wa minha risalatun arsalaha ila ahli riyaadi wa manfuxata wa huwa id daaka muqimun fi baladil uyaynati. Nee na lettre bii Muhammad ibn Abdul Wahab da ko yónnee waa Riyad ak dëkk bu ñuy wax Manfuxa. Boobu moom mu ngi ci dëkk bu ñuy wax Uyayna, moom Muhammad ibn Abdul Wahab. Wa kataba ila Abdillah ibn Isa qaadi dirayati yusajjilu taxtaha bi ma ra'aahu min alkalaami li yakuna dalika sababan li xawliha wa hada nassu risalati. Nee na daf ko yónnee ku ñuy wax Abdullah ibn Isa, tam boobu moo nekkoon attekat ci réew dëkk bu ñuy wax Diraya. Gis nga, bismillahi rahmani rahim, min Muhammad ibn Abdul Wahab ila man yasilu ilayhi hada alkitaabu min almuslimina, salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dégg nga, julliwut ci yónnent bi nag, ko loolu moo leen naqari woon démb. Boo ñëwee ci biir mu ne wa ana uxbirukum an nafsi, maa ngi leen di xibaar ci sama bopp, di leen jox information. Wallahi lazi laa ilaha illa huwa, mu ne mu giñ ci Yàlla, laxat talabtul ilma, mu ne moom sàkku na xam-xam, waxta xada man arafani anna li maarifatan. Nee na ñi ko xam yaakaar ne moom xam na Yàlla, am na maarifa. Wa ana zalika al waxta laa arifu maxna laa ilaha illa allah wala arifu diina al islaami. Te nee na boobu instant boobu moom xamut lan mooy maxna laa ilaha illa allah, te xamut lan mooy diinay islaam. Xabla haza al xayri alladi manna allahu bihi. Nee na avant xéewal gi nga xam ne Yàlla moo ko ko xéewalee. Xéewal googu nag ña ngi leen di laaj lan la. Xanaa wax yu la boo xam ne nii Jibril moo ko ko indil, wala risaala bu bees la. Wa kadhalika machaayix yi, mu ne tamit ay sëriñam tamit, maa minhum rajulun arafa dhalika, amut kenn ci ñoom koo xam ne nii xamoon na laa ilaha illallah maanaam mi, wala xamoon na diine lislaam. Léegi ñoom ñoo ko jàngal te xamuñ woon loolu, kon lan lañ ko jàngal? Xanaa kufru lañ ko jàngal. Mu ne fa man zahama min ulama il aaridi, képp ci borom xam-xam aaridi ku ci yaakaar ne annahu arafa maxnaa laa ilaha illallah, yow xam nga lan mooy maxnaa laa ilaha illallah, aw arafa maxnaa al islaami, wala xam nga lan mooy maanaam lislaam, qabla haza al waxti, njëkk waxtu wii nii nii, aw zahama an mashaiqihi anna ahadan arafa zalika, wala nga yaakaar ne say sëriñ sax yow xam nañ laa ilaha illallah maxnaa mi, wala diinay lislaam lan mooy maxnaa mi. Nee na faxat kadaba, da ngay kàcc, da ngay fen, waftara, da ngay sos, wala bisa ala naasi, ngay nax nit ñi di leen tromper, wa madaxa nafsahu bi ma laysa fihi, ngay tagg sa bopp di wax loo xam ne nii nekkut ci yow, di use gaa yi. Léegi lan moo tax boroom xam-xam yi nekk foofu ak ay sëriñam yépp mu ne ñoom xamuñ laa ilaha illallah, moom moo xam laa ilaha illallah? Lii lan la? Léegi ku xamul laa ilaha illallah, xamoo diinay lislaam, ba pare ngay jàngale, kon yow yaa ngi réeral daal lun mu dillun. Kii jàppeewut kenn ab jullit wala boog xanaa ay mbokkam. Léegi lan moo tax moom mu xam laa ilaha illallah te ñeneen ñi xamuñ ko? Léegi tontu leen ma ci loolu. Xanaa moom yónnent bu bees la, wala laa ilaha illallah ba fi yónnent bi bàyyi woon daane man shahida an laa ilaha illallah saadixan daxalal jannata, xanaa du boobu mooy laa ilaha illallah bu, wala yéen da ngeen am seen laa ilaha illallah bu bees? Kon premier épisode noggatu wahabis gambien yi ak seen sëriñ Muhammad ibn Abdul Wahab. Nee na moom moo xam laa ilaha illallah, ay sëriñam xamuñ laa ilaha illallah luy maanaami, xamuñ diinay islaam. Borom xam-xam yi nekk dëkk bu ñuy wax aarit xamuñ laa ilaha illallah, xamuñ maanaa diinay lislaam. Léegi li la ñuy laaj, loolu kan moo ko ko xamal? Xanaa Jibril moo ko ko wax, wala moom yónnent bu bees la? Jërëjëfe borom Tuuba.